Jamii'an wa qulubuhum shatta. Waaw, zalika bi annahum qawmun laa yaqiluun wala laa yafqahuun. Waaw, laa yaqiluun. Alors cela veut dire quoi? Cela veut dire que nit dana jëfandiku nga xeeb ko ndax alali àddina.
Man de or na ma.
Macky Sall la.
Waaw, dama jàpp ne bu dul dara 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 dara, te lii may wax xam na ko, la ko wër xam na ko. Dama jàpp ne bu dul dara dara dara, ku saraxewul ab gumba bàyyi koog yelwaanam. Waaye nga ne nag duma ko sarax te danaa pel yelwaanam, te loolu ci sama jamono la ak ñi mu wër, ñoom ñoo ma koy defle. Kii kat moo ma jàppale woon, may ñëw di ko wax sama bopp guddeeg bëccëg. Waaye nag tey bi nga xamee ne dem naa ba jekku, moom laa koy njëkk a def.
Gis nga ki jiite réew mi tey, nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp réew mi, loolu kenn mënu ci dara. Mais du Yàlla, du yonent. Yàlla yónni wu ko ci nit ñi. Il est mortel comme moi, comme yow, comme Demba, comme Samba. Ah, te lui il le sait.
Doomu daara laa, li may wax firiwul ne am naa dara, mun naa dara, waaye danaay tàllal sama loxo rek comme jullit bu.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon c'est cette voix d'outre-tombe qui nous rappelle tout ce qui se passe aujourd'hui. Il l'avait prédit. Comme on dit nag, mag dafay toog di gis loo xam ne xale day yéeg te du ko gis. Yegg si nañ tey ci li sunu papa Sidy Lamine Niasse doon wax. Oustaz Assane, maa ngi ñaan kii di Awa Diop Ndiaye, Pierre-Edouard Faye, ñu ñëw taxaw sa wet booy jël kàddu, ndax ñoom dañoo bokk ci keno kër googu. Ñu ngi leen di ñaan ngeen ñëw. Ana Pierre-Edouard, le chef de la rédaction, le directeur? Kaay Awa, ñëwal. Bokk ngeen ci ñi gën a yàgg tey foofu. Il y a 20 ans xalaatuñu woon di ngeen toog ba ñu leen di wax les aînés de cette maison. Loolooy àddina. Ana waa Walf?
Mame Biram, Mame Biram wàcc.
Ana Mame Biram, ñëw leen. Mame Biram, ñëw leen. Mame Biram, Fatou a une robe tey, man tey j'ai une robe. Kaay, ñëw leen. Salma, ñëw leen. Waa Walf yi, ñëw leen, ñëw leen. Mangan, ñëwal, ndax yow moom bu ñuy wax Walf da nga fa am wàll. La voix des sans voix, fans club Walf yi, ñëw leen. Issa, Issa Tine, ñëw leen. Grand Boub, ñëw leen. Voilà table bi ci ginnaaw. Waaw, lii mooy ana Betty. Betty gisoon naa ko fi. Betty, ay ca, ñëw leen. Kon lii mooy Walf. Walf du rek ab groupe de presse, Walf du rek média, Walf c'est une grande famille boo xam ne man mii di wax sax jaar naa fa. Temps boobu ba ma fa jaaree nag, mënu ma fa woon toog, ndax télé am benn télé amoon Sénégal, ñu ne ma naa dem kër gu mag, looloo ma fa jëlee muy RTS. Waaye Walf mooy sama kër. Voilà, en tout cas kontaan nañu torop ci seen teewaay, di leen di feddaliwaat sunu ànd ak sunu kóllëre. Oustaz Assane, kàddu gaangoog.
Jërëjëf Oumy Ndour, jërëjëf Samba, jërëjëf la presse sénégalaise. Képp ku waxati ne presse bi nekkuñu benn, dinaa la ne waaye ñu ngi ñaan bennoo bi ngeen feeñal fii tey. Bu fekkente ne talaatay ndeer amoon na ci Sénégal, ajjumay presse itam am na ci Sénégal, te yéen yéen a ko waral, yéen a ko taxawal. Ñu ngi leen di sant, la presse sénégalaise. Ñi nga xam ne nekk nañ ci exception, ñu ngi leen di xaar ñi ñëw bokk ci combat bi, ndax du combat benn nit, du combat ñaari nit, du combat juróomi nit, combat 18 millions sénégalais lañu. Fi may tàmbalee sama wax nag mooy ñi tëj Walfadjri, bu ma leen jàppoon tey, du ma leen yóbbu tribunal, du ma leen yóbbu prison, mais dama leen di yóbbu CESTI. Bu ko defee ñu def formation ba xam lan mooy presse ak lan mooy njariñam ci réew mi. Est-ce que loolu jaaduwul? Depuis 1856, Sénégal mu ngi xam presse ak journal bu ñu daan tuddee Le Moniteur du Sénégal et Dépendance. Ñu dem ba 2024, ñu ne dañuy couper signalu benn télé muy Walfadjri, ñu ne dañuy nangu licence am pour effacer ko ci histoire du Sénégal. Loolu ak suul ker ñoo niroo. Kenn mënul suul ker, kenn mënul baare fajar pour jant bi bañ a fenk. Walfadjri nag du ndonoy Sidy Lamine Niass. Walfadjri Du moomeelu ña fay liggéeyee, waaye Walfadjri, Walfadjri wu sénégalais yépp la. Yow mi tëj Walfadjri, est-ce que xam nga ne yaa ngi taf bëtu 18 millions sénégalais ne bu leen xool, yaa ngi saañ nopp 18 millions sénégalais ne bu leen dégg? Loolu ci réew, est-ce que jaadu na? Loolu moo signifié tëjuk Walfadjri. Dama yaakaar ne ñoom dañu xamul lan la tëj Walfadjri, tëj télévision di undu moo tax ñu def ko. Waaye léeg-léeg lu bon jur lu baax ummi, ndax li nga xam ne presse bi def na ko nii tey, nga xam ne képp ku ñu laalati rek ñu jóg taxaw, loolu bu boobaa dafay nekk ne ñun benn benn la ñu woyoon, waaye nekk nañu benn say. Benn góor dafa dajale 50 bant, mu jox ko seen doom pour ñu damm ko, mënuñu ko damm. Mu tasaare bant yi, nuyu damm leen ko par benn benn, ñu damm ko ci lu gaaw. Kon presse bi na xam loolu ne seen doole mu ngi ci seen bennoo, seen doole mu ngi ci seen jàppaloo, seen doole mu ngi ci bu sa moroom yëgee nga yëg. Ba ca topp mooy li nga xam ne dal na ci kaw Walfadjri tey, muy loo xam ne bu fekkonte ne dañu wuute ak professionnalisme, wala bu fekkonte ne tey dañu def loo xam ne dëppoowul ak nekkiinu sénégalais, bu boobaa ñun ci suñu bopp ñooy njëkk reconnaître li nga xam ne def nañ ko ci erreur, waaye loolu mu def cee amul. Xam ngeen ne li tax ba ñu tëj Walfadjri, Pierre moo nekkoon ci plateau bi. Bu lu dëppoowul ak professionnalisme doon jib foofu, moom moo koy njëkk arrêté. Bu ko arrêté wul sax, ña ko doon déglu di ko topp arrêté ko. Mais loolu tey liñ doon ni ñu doon vaaree ca Coupe d'Afrique bi, bu ñu doon vaaraat tey li Walfadjri doon teg ba ñu tëj ko, duñ ci gis benn lenn loo xam ne wuute na ak professionnalisme. Kon bu ñu taxawee fii tey, nekkul taxawaay boo xam ne dañuy sàkku, dañuy jéggalu, waaye taxawaay la boo xam ne taxawaayu nit koo xam ne ci biir métier la am tolof tolof boo xam ne dañu ko teg te yellul. Kon li ñuy wax fii tey mooy ne Walfadjri ak beneen presse bu mu mënti doon, yëfu sénégalais yi la. Ku ko laal, sénégalais yi ngay tooñ. Am na ay réew Afrique yu bare tey la tax ba pëccëxoo ba bare fa. Boo demoon Afrique centrale wala Afrique de l'Est, la fa nekk ci pëccëxoo ak ci foñante ak ci boddekonte, li ko waral mooy dañu ngalaab gémmiñ yi, dañu saañ nopp yéen, du ngeen ko fi déggee, du ngeen ko fi waxee, moo tax tëll tëll rek ngay dégg. Nañu bàyyi nit ñi ñu wax, moo gën ñu bàyyi leen ñuy jëf loo xam ne dafay nekk sofaan. Kon yéen ñëpp na ngeen waxandoo ne nañu libérer la presse, libérer Walfadjri, libérer Sénégal.
Aïcha. Libérez la presse.
Libérez la presse.
Walfadjri.
Walfadjri.
Libérez le Sénégal.
Walfadjri moomeelu askan wi la, du moomeelu Sidy Lamine Niass. Walfadjri moomeelu askan wi la, du moomeelu Cheikh Niass. Tooñ Walfadjri, tëj Walfadjri mooy tëj Sénégal. Wasalaam.
Merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf.